Ayca mbokki internet yi ñuy topp sur Dakar Live ak Sénégo, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, muy mbégte jàkkaarloog yéen. Alors tey nag ñu daal di dalal Carlou D, ñu fekk ko ci événement bi nga xamante ni moom la Papis Niang woote file ci diwaanu ville. Ñu fekk ko fi, dañ lay nuyu rek encore une fois, di la xamal ni rek mbégte la ci entretien bi ñu nangu.
Waaw, merci beaucoup. Maa leen di fay, kontaan aussi ci invitation bi. Waaw, ça fait plaisir.
Alors sa diggante ak Papis Niang, tey événement bi nga xamante ne organisé na nga ko, ñu waxoon ni sax Viviane moo koy tëgg, finalement ñu fekk la fi ci quelque ci ay changement. Carlou D ci lan la nekk quand même ba waral tey lépp loo xam ne bett na ko rek daf koy daal?
Waaw, ah, Papis moom sama nit la comme en tant qu'acteur culturel. Donc événement bi am na, mu woo ma, laaj ñu ñu ñëw teew jouer ko, boole ñu ci artistes mu invité. Je sais que événement bi fu ko toll fu sori la ci moom, parce que bi ma ñëwee xool li fi nekk ci VIP ak invité d'ici et d'ailleurs. Donc groupe Azalaï ñoom ñoo fi daje di fêter seen xawma commerciaux yi, en tout cas ñoo fi tase. Côte d'Ivoire a ngi fi, yeneen dëkk yi, ñoom ñëpp. Donc buñ ñu boole ci mbir mi, am na fu ñu teg. Donc ñuy remercier bu baax Papis Niang ci invitation bi et j'espère que li ñuy xaar ci ñun dinañ ko jox quoi.
D'accord. Alors événement yu mel nii, lan la mën a dolli ci artiste?
Waaw, xam nga événement bu mel ni moom, artiste bu koy teewee dafay baax, parce que li ci ëpp solo mooy rencontre bi, nit ñi jógee yeneen réew. Xam nga gis tey un président d'un pays, xam nga du am xaalis wala les moyens moo la koy may, mais événement yi mel ni moo lay may nga dajale ay deux ou trois présidents dans une salle, wax ak ñëpp, échanger ak ñëpp, ku nekk xool li ngay def ci benn wax wala benn soirée, tas nga sa produit ci 14 ou 15 pays. Loolu du lu la nit mën a fay nit. Donc moo tax bu ñu c'est intéressant pour un artiste ñu lay invité ci genre soirée yu demee nii, voilà.
Alors nag gisoo ni tey par exemple gouvernement bi war na mën a jàpp ci soirée yu mel ni, parce que tamit avantage la ci artiste bi, mais avantage la aussi fii ci diwaanu Sénégal?
Waaw, je vais en profiter dalal gouvernement bu bees bi, di leen féliciter, di leen encourager, parce que xam nga xeex mbir ba Yàlla may teg ko say loxo, nga war a tàmbali, dafa metti, parce que ñëpp dañuy toog di la xaar. Mais bu ñu ragal dara, parce que ñi fi nekkoon bërki démb ñoo fi nekk démb, ñoo fi nekk tey, suba ñoo fi nekk. Ku fi ñëw jiitu, Sénégalais yi jiital la, ñëppay bàyyi lu waay jàppoon, topp sa ginnaaw, jàppalal pour que Sénégalais yi am jàmm, parce que loolu mooy objectif bi. Man nag côté bi ma xam laa mën a wax mooy culture. Ñu ngi ñaan ñu gën a bàyyi xel culture bi. Indi nañ seen stratégie, boole nañ ko à leur façon. Nañu gën a yaatal comme ni nga ko waxee, gën a impliquer les artistes, parce que maa ngi exemple bi ma jox rek mooy un président bu mos wax ne que un pays sans culture est une journée sans soleil. Loolu lu am solo la, nit ko xam culture mooy waxee loolu. Boo xoolee ku ci mel ni Léopold Sédar Senghor, xam nga fu mu tegoon culture. Ñu ñëw ba ci Abdoulaye Wade aussi ak festival bi mu dekkil bu Léopold bi, gis nga fi mu teg culture. Donc bu ñëwee ba ki nga xamante ni Diomaye mu nekk jeune, donc moom war a gën a dégg suñu langage, président bu fi mës a jaar bu jàppale culture. Donc ñuy xaar ci moom mu déglu artistes yi, ñu wax ko suñu xalaat ci réew mi.
Carlou D moom am na yaakaar ci gouvernement bi ñu nga xamante ni ñu ngi soog a installé par rapport ak problème bi nga xamante ni dañu wax ni culture bi daf ko am?
Ah bah oui, xam nga jeunesse marche la. Jeunesse daf lay permettre lépp loo bëgg a xam nga xam ko balaa muy yéex, lépp loo bëgg a man nga man ko. Te ku jàng nag man, ku bëgg a xam-xam, jot bi rek moom mooy jafe-jafe bi. Mais boo amee jeunesse, am wér-gu-yaram, ñu ko koy ñaanal te gis nañ ko ci moom, dara jomb ko te dara mënu ko ump. Waaw, lu mu bëgg mën na ko am ci kaw ñëpp nekk ci ginnaawam jàppale ko pour l'intérêt de tous les Sénégalais.
Ñàkkul message boo xamante ni moom ngay lancer ministre de la culture quand même, parce que tamit wax nañu ne culture bi bëri na problème boo xam ne am na fii, te aussi tamit lu ñu war a régler la, rawatina yéen artistes yu mag yi nga xamante ni ay internationaux.
Waaw, culture moom dafa am gis-gis bu ci majorité bi am, mooy dafa nekk secteur bu jafe comprendre solo bi mu am. Mais boo bàyyi xel Sa portable boo ko taalee, culture bi mooy occupé. Tous les Sénégalais yor smartphone. Boo duggee sa néeg, taal sa télé, culture moo lay animé ba ngay tëddi. Boo taalee sa rajo, culture moo lay occupé. Donc on peut dire 18 heures ou 17 heures des 24 heures chaque jour, culture mi ngi au devant de la scène. Donc loolu lu am solo loo xam ne ñiy càmbar njariñ bi culture am war nañ ko gën a leeral, faram-fàcce ko ba nit ñi comprendre ko, voilà.
Alors Carlou D, pour ñu bàyyi la rek nga dem, parce que dañ la fekk aussi ci événement, pourquoi Carlou D duñu ko gis muy faral di sortie, di def ay sorties yi ni mel? Boo amee événement la ñu lay gis nga affiché wu ci écran yeeg, lu waral loolu?
Waaw, ni artiste bu nekk ak ni muy doxalee. Ñun bi ñuy tàmbale, dañu doon dégg fépp, di yëngu fépp, lu xew, lu ñu invité wul sax dañuy taxaw. Mais boo demee ba am peuple bi accepté la, may la, xamal la fi mu la teg, li ci des mooy nga ànd ak xel nag di doxal. Doxal boobu la ñuy laaj d'ailleurs njiitu réew mi mu doxal, parce que wóolu nañ ko, teg nañ ko fi ñu ko war a teg, na doxal. Ñun suñu wàll loolu la ñu nekk di def. Bu ñu waree jouer, ku dem suma am na ay comme artistes yi xew, xam nga business day dem ak comme ni ñuy wax diine ak jamono. Jamono ji instant bi soxlaatul yuuxu di, xam nga, soxlaatuñu loolu. Waaw, li leer mooy saa yu ñu bëggee génn, bu ñu ko defee suñu ay page, ay adresse électronique, ñu ko war a yëg dinañ ko yëg. Waaw, li ci gën a tuuti si suñu page Facebook ou Instagram, on est à plus de 350 000 personnes. Donc loolu soxlaatul ngay daw di, tu vois, boo bëggee dara. Chaque samedi ñu ngi joué, samedi suba dañuy joué. Saa yu ñuy ñëw day fees dell, nit ñi dañuy ñëw bëgg dem ñibbi. Bu ñu amee fin d'année, Grand Théâtre woote, gis nga ni muy mel. Donc gisatuma leneen à part loolu, les sorties internationales. Ñu ngi pare, incha Allah, dem Allemagne pour fêter la musique. Tu vois, loolu ñu ngi koy def chaque année, on a pas mal de sorties. Donc loolu, je ne pense pas que ne war na soxlaa di wër di daw pour wane ne que on est là ou.
Jàpp que ni peut-être Carlou D dafa gaaw a mer, Carlou D dafa gaaw a gis boppam quand même, looloo tax muy éviter di dem ci yenn plateau yi. Gis nañu récemment li amoon sa diggante ak
Waaw, non, Raxu moom, loolu dama yaakaar ne cat moo ko dal rek, parce que cat du dafa sew. Et puis réew mi aussi dafa am lu nu baaxoo am, ku si nekk ak doxalinam. Mais am na ñu yëkkati woon teg ko suñu dar yoo xamante ni dafa sax àndul ak ñun, parce que du loolu la ñu xamee, du loolu ngay xalaat di ko xalaat si suñu der bi. Parce que booy expliquer nag li ñuy wax dindi tuuma day yokk tuuma. Am na, romb na, mi ngi suñu ginnaaw, ñu ngi doxal. Donc je pense que bu beneen yoonatee loolu, waxuma la man, parce que man lu ma xas ba wax moom dama koy def. Naa ne keneen léegi soo doon man, mais bu beneen nee mu moytu artistes yi muy invité di wax ak ñoom genre wax yu mel noonu.
Li nga waxoon ba tey da nga koy appliquer, que plateau boobu dootoo fa teg sa tànk?
Non, pas plateau, pas télé boobu, parce que télé boobu suma papa El Hadj Ndiaye moo ko moom, suma yaay madame Ndiaye. Kooku ñooñu ñoo ma njëkk a jàppale bi may tàmbali. Amul lu ñu ma defalul 2S. Su ma demee si lu gën a bari ci suma carrière, 2S ñoo ci jàpp. Mais l'animateur laa wax, Raxu moom dootul taxaw fu ma taxaw, parce que am na yoo xam ne Sëñ Saliou nee na ku la waxal say baax baax daf la bëgg. Yàlla suñu borom bu la génnalee say ayib, daf la bëgg a dimbali. Waaye nit bu toog génnal la say ayib, dalaa bëgg a weer. Ko ku mel noonu nag, moytu ko moo gën, parce que bugguma Sénégalais yi xamal ma loo xam ne bëgguma ñu xamal ma ko, voilà.
Sa vie privée gi ni mel.
Exactement.
Keroog dañu gis beneen xar kanam, gis beneen Carlou D, parce que sénégalais yi kanam bi ñu ràññee mooy Carlou D dafa teey vraiment, mais dañu gis keroog nga génne beneen xar kanam boo xamante ne xaaruñu ko woon ci yow. Pourquoi ça?
Ah waaw, mais am na yoo xam ne ku ko wax jëmale ko sa jëmm, nga toog am ci dëkk bi njaboot, am ay mbokk, am ay fans yu la bëgg ba yemal wuñu la dara, ñu yëkkati yenn wax yi teg ko sa kaw, boo changé wul doo nit. Am na loo xam ne man du ma ko jël di ko teg ci deru nit, même bu fekkee dëgg la, d'autant plus mu nekk loo xamante ne du dëgg. Jël ay wax yu sew yu xamante ni man mosuma xamoon, du ma nitu, xaw ma lu bon, fu ñuy wax wax yu bon sax du ma fa taxaw. Donc boo bëggee bërët dugg ci ay détails yoo xam ne xam naa li ko waral. Nit ku nekk ak ni muy liggéeyee, mais ku nekk ñi ngay liggéeyee, loo ci sóobu rek la la cay fekk, na nga ko rek, na nga ko li ñuy wax loo sombi na nga ko naan. Dafa am ñoo xamante noonu la ñuy doxee. Waaw, bu ñu war a jën def événement, il.
Il faut ñu am lu ñu jël teg suñu der bi, te ñi koy def xam naa leen bu baax, mais du man maa fi nekk di benn benn ak di dugg di ñoom. Loolu lañu gis ne mooy aar nan dem ñi suñu kanam a ngi nii.
Mënoon na yàq événement.
Non, bu baax a baax, loolu lañ ci jubloo, waaye jaam ak pexem Yàlla ak dogalam, waaw.
Que ni dafa am ku yónni Raxu ci
Non, du afa am ku yoon, dama ko xam, damaa xam li xew. Man du ma seen ngaaga, man booy du ma ngaaga quoi. Yàgg nañ ko tànt nag, mais bon, peut-être jour boobu la am fitu def ko, pousse ko ba mu sës noonu. Waaw, je pense que dootu ko dolli, ndax am na lu ci xew loo xam ne bu ma ko waxoon Sénégal yi dina am kersa lool, te bu beneen yoonatee xaw ma ku muy def, waaye du doon man.
Lu mel.
Non, loolu mooy li ma wax rek, wa romb na, romb na, mais moom xam na ne bu démb doon tey dina wax ñëpp am des man.
Sa diggante ak Raxu, règlement de compte la?
Non, pas règlement de compte. La preuve bi ñuy wax waxu moom bokkuloon suñu programme, mais bi ma gisee turam ci rajo yi ñu war a def ak programme bi, dama ne: "Ah non, kii je le fais, lui c'est mon gars." Ñu ne ma: "Non, loo fay def?" Man leen: "Non, non, lui c'est mon gars." Du tey te wax na ko, wax na ne yàgg nañu, amul fu ñu àndul. Yëkkati na xaalisam, fay ay biyam, du benn du ñaar, yóbbu ma France, wër Europe gi, dem ba Italie, mille partout. Loolu doo ko def ak cuune. Donc boo bëggee toog tey tout d'un coup génne ay, damay xam ne que rek alal jaral na la loo xamante ni dina la jural looy rëccu ëllëg. Am na yoo xam ne dafa am ñoo koy def, loolu kenn du ma ko def. Waaw, wax wax ju bon mun nga wax ñëpp, mais pas man. Waaw, gisuma ne dama xam ki ne ci ginnaaw moom noonu lay doxee. C'est pas la première fois. Am na yoo xam ne nag jarul wax, du ma toog di détailler naan diw la defoon na ma lii il y a 2 ans, defoon na ma lii il y a 3 ans. Ñoom daal kàllu yëngu la ñu bañ, mais nan def ñun ñu ne ci li ñu nekk. Je ne dérange pas. Man li may def, ku ko fi def bañ na ko sama musique, dañ naan xamuñu lu muy def, mais Carlou en public, nekkuma ci mbalax bi di xëccoo, nekkuma ci rap bi di xëccoo, nekk j'ai mon style, j'ai mon public, j'ai mon art à gérer et je le gère tranquillement. Donc xëccoowu ma kenn man.
Concurrence, ñu bëri loolu lañ jàpp.
Xëccoowu ma kenn, xëccoowu ma kenn. Ku ci yaakaar ne dañuy xëccoo, bu ñu yéegee sur scène nga xam ne amuñu benn affaire. Ah oui.
Mais ki nga jàpp ni moo nekk ci ginnaawam, artiste la wala?
Footballeur kay du ñëw di ma sonal tamit nag. Bu ba moom xam na ne xam naa li xew. Waaw, même boppam la noonu, bu ko deful duñ ko dégg. Ñi mën a ñi nga xamante ni musique la ñuy def, doo leen dégg ci lu dul musique. Am na ñoo xam ne bu ñu coowul kenn du leen dégg, bu ñu la fekkul yàq say mbir kenn du leen dégg, mais seen bopp la, nañu assumer lu leen ci fekk, lu ñu góobee nañ ko gar, voilà.
Alors Carlou D, lan ngay tàggatoo? Mais nag du ñàkk rek ñu bàyyi la nga message, lancer message par rapport ak Gaston Mbengue mi nga xam ne Yàlla suñu borom daf ko jël. Occasion la pour nga jaale ay famille.
Waaw, xam nga Gaston moom, man daf ma bett. Waaw, daf ma bett torop. Waaw, daf ma bett parce que xaw ma ne woon na am na cër ci Yàlla, xaw ma woon. Waaw, li ma bëgg a wax mooy dama gis ne dafa am cër, te loolu xaw ma ko woon. Xam nga nit bu demee, li nga xam rek nga koy seedal te Yàlla rek tax. Musuma ko, boo ko gisee benn yoon lay doon jamono comme ñu ngi wax sànq RTS, RTS 2, fa laa ko njëkk gis. Loolu c'était en 2004. Xam nga loolu yàgg na. Mu romb ne ma: "Ah, yow ay Carlou D?" Ma ne ko: "Waaw." Xam nga mu tooñ ma jàll. Si laa ko mujj gis. Xam nga kon xamalu ma ko dara, mais bi mu demee gis naa ne góor Yàlla la. Loolu nag seede bu rafet la, lu ma bett la ci moom, parce que souvent dañuy gis ne bu nit ne ci làmb ji la nekk, ñu ne waaye làmb baaxul, ustaas yi ku ne di dal sa kaw. Bu ñu ne musique, ñu ne waaw dafa xaraam, ustaas yi ku ne di dal sa kaw. Mais il faut faire très attention, il faut faire très attention. Man moom daf ma bett trop, waaw. Wallahi al asim, daf ma bett. Non, non, am na yoo xam ne moom jarul détail quoi. Mais daal li ma leer mooy alhamdulilah rabbil alamin.
Foofu nag laa yem quoi. Je vous en prie. Je vous en prie.